Mbokk yi seetaan MMD Média, asalaamaaleykum. Waxoon naa leen ko ni gouvernement bu Sénégal dafa am ay jafe-jafe ci wàllu agriculture, ndax baykat yi ñu ngi continuer di dund ay jafe-jafe ci am yenn ci ay zones yoo xam ne dañ leen di traquer ndax bañ jaay seen gerte ci marché noir. Alors ñi nga xam ñooy OPS yi, ñoom itam di jënd ay gerte ngir mën ko exporter wala transformer ko, ñoom itam ñu ngi am ay jafe-jafe. Fii ci Sénégal la ñuy jënde gerte gi nga xam ni fii ci Sénégal la ñu ko bayee, war ko yóbbuwaat beneen dëkk ci biir Sénégal. Waaye ci biir Sénégal la ñu am ay jafe-jafe. Dañuy yeb seen ay conteneur, jëlee ko ci àll bi, déplacé ko, yóbbu ko ci beneen dëkk, mais dañu am ay jafe-jafe yu doy waar ci pont bascule yi nga xam fa la ñuy jaar, ndax amoo sañ-sañu weesu 50 tonnes ak nangam. Waaye même boo ko amul, dañ leen defloo ay calcul ci wàllu acier, te loolu dafay xaw a compliqué. Muy beneen procédure, beneen jafe-jafe boo xam ne toujours agriculture mu ngi koy am, surtout mbayum gerte fii ci Sénégal. Gouvernement bi nag war nañu ko soppi, sinon ñi nga xam ni ñoo ci nekk di yëngatu dañuy dem ba mujj xàtti, dañuy dem ba mujj découragé wu. Ki bay jaayam du yomb, ki jënd pour transformer ko wala déplacer ko itam dootul yomb. Daanaka dañuy mujj nekk ay nit yoo xam ni dañuy souffrir ci fi nga xam ni fa la ñu dëkk. Muy jafe-jafe boo xam ni gouvernement bi war na ci indi solution. Yéen ñiy seetaan MMD Média, xool leen tuuti ci benn publi reportage wala yenn yoo xam ni nit ñi nekk ci àll bi tagga témbe seen ay camion, moom la ñuy souffrir fële ci diwaanu Saloum.
Donc ñoom amuñu sax fu ñu garer conteneurs yi. Ils n'ont pas là où garer les conteneurs. Nii lañ ko sànnee nii. Nii lañ sànnee conteneurs yi nii fii. Waaw, tout ça c'est des conteneurs. Conteneur bu nekk minimum bu doon sax kilo gerte 500 lañ koy jaayee, kon conteneur bi def plus de 10 millions. Ñu jël conteneur yëpp sànni leen nii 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 ci tali bi. Y a pas de sécurité nii rien. Lii rek day pousser agression wala leneen, parce que tey ay malfaiteurs bu ñu gisee lii dañ ñëw fekk sa bëri rey leen, jël gerte gi dem. Tey am na ñu fi def 2 fan, am na ñu fi 3 fan. Lii bu ay malfaiteurs ñëwee dañuy rey chauffeur yi, jël gerte yi dem. Amul benn conteneur bu tëj, amul, amul benn bu ci tëj. Ñii ay fani fan ñu ngi fi toog, teguñu ko fenn. Ay huissier ngay chargé ak ay acier, seen yoon nekku ci loolu. Transporteur ñoo koy kaas, du ñoom. Ñoom nañu fayee ko, ñu fay leen. Bu oto bi yàqoo, seen yoon nekku ci, seen yoon nekku ci. Ñoom li ñuy wax waxu oto la. Acier bi, acier bi kii chargé, manœuvre bi chargé xamul li acier. Dañ nañu conteneur yi 55 tonnes la ñu am, bu ëppee nañ ko wàccee, amuñ sax droit fayee ko ñu. Conteneur bu ëpp dañuy seet li ci ëpp, ñu indi oto wàccee ko, oto boobu dem. Xool leen conteneur yi ñoo nekk nii yëpp. Oto yi am na ñu fi def 3 fan, am ñu def 2 fan. Waaw, mi ngi nii, am na ñu def 3 fan, am na ñu def 2 fan. Lii la gars yi def fii pont bu Kaolack fii. Lii yëpp ay conteneur la, lii yëpp ay conteneur la, lii yëpp ay conteneur la. Lii ngeen gis yëpp côté bee ci ginnaaw, côté bii aussi pareil, lii yëpp ay conteneur.
Tout ça, tout ça, c'est des conteneurs.
Lii yëpp ay conteneur, lii yëpp ay conteneur. Li ngeen gis nii yëpp ay conteneur. Waaw, mais côté bee bii côté lii yëpp ay conteneur. Yëpp ay conteneur la, tegul fenn. Acier bi la ñuy wax, acier bi lii la war a fay, acier bi lii la war a peser, acier bi non, ñoom seen yoon nekkul ci acier. Seen yoon nekkul ci acier. Li ñuy wax acier, ñoom moomuñu oto, moomaanuñu oto. Tali bi la ñuy wax 55 tonnes lañ ñu may. Amuñu droit di ñu wax ay waxu acier, seen yoon nekku ci. Acier bu yàqoo, borom oto bi perte. Li ñuy teg nit ñi xam nañ ko, mi ngi nii. Amul benn conteneur bu ci am plomb, amul benn bu ci am plomb, parce que pour plomb nga foog nga romb douanier yi. Léegi lii bu ay malfaiteur ñëwee, chauffeur la ñuy rey, gàddu gerte gi dem. Ñu toog naan voilà, braqué nañu fii, braqué nañu fee. Lépp ñoom ñoo koy favoriser, lépp ñoo koy favoriser. Amul benn conteneur bu ci am plomb, amul. Mi ngi nii yëpp dinañ ko bàyyi, parce que kenn mënu ko plombé tant que romboo douanier yi. Mënoo ko plombé tant que romboo douanier yi. Fii ay sénégalais ñoo nekk nii, ay 2 fan, 3 fan, ñii 4 fan lañ ci def. Conteneur yaa ngi nii, da ngay ñëw ubbi dajji mu dem, parce que amul dara, amul dara lu ko da ngay ubbi dajji, amul leneen. Conteneur yaa ngi nii, gis ngeen, mi ngi nii fii ci tali bi lañu ko teg nii fii ak fee.
Comme ni ngeen ko gisee ci vidéo yi, mu doon lu doy waar loo xam ne nag gouvernement bi war na ci indi pexe, war na ci indi solution, ndax bu fekkente ni bii yi ñu doon bay fii ci réew mi dañuy dem ba xaw mu xaw a dellu gannaaw, lu mel ni banaana amatul ci réew mi, daanaka li ëpp dañu koy jéggaani.
Yeneen ci ay xeetu garab di ay coton, production bi ci Sénégal doon def doxatul, ndax xam ngeen ni usines yu mag yi ko doon saytu sax dëgg-dëgg doxatuñu ci ne mu jaadoo, comme Sodefitex, comme itam Sonacos nga xam ni commencé na ren ubbi ay buntu jafe-jafe yoo xam ni kenn wóorul kañ lay jeex. Ñi nga xam ne nag ay privé lañu, nekk ay opérateur économique di yëngatu itam ci secteur boobu, war a dund di am ay jafe-jafe. Kon ëllëg si biir, ndax daañu am banque semencier bu taxaw, bu dëgër, bu béykat yi daañu ci mën a sukkandiku ngir mën a saytu mbayum gerte ci ni mu jaadoo, bu fekkee bii la situation saafara wuñu ko? Ndax bu ñu demee ba ci yenn ci ay entreprise privée yoo xam ne nguur gee leen jox sañ-sañ, ñuy noggatu ñeneen ñoo xam ne ay doomu Sénégal la ñu doon, ay opérateur économique di def lu am solo ci wàllu jàppale ndaw ñi ñu liggéey, ci wàllu développement, ci wàllu koom-koom, surtout ci wàllu dooleel gerte, bu ñu leen taxawul dina doon jafe-jafe boo xam ni kenn du ko mën a saafara. Il est temps, jot na kon ñu soppi loolu. Safaana loolee, mbayum gerte day dem ba jeex ci Sénégal. Jaa ngi jëf ci ànd bi ak MMD Média. Abonné leen suñu chaîne di mën a jot suñu ay vidéo ci saa su nekk. Jaa ngeen jëf.